Ci sujet bu mujj bi muy Alioune Sow bu Walfadjri, gannaaw réaction Ousmane Sonko daal ci Macron ci waxam ji mu wax, daf mel ni Aliou daal am na ay kàddu yu diis gan yu mu teg ci wax jooji ñu dellu si waat.
Oui, c'est-à-dire que dafa gisul woon li ko fi jar quoi.
Vraiment.
Jaru fi Sonko, pourquoi mu tontu? Pourquoi c'est pas Diomaye qui représente le Sénégal qui répond? Là, il s'agit d'un président de la République qui a parlé. Pourquoi c'est Sonko qui a répondu? Pourquoi c'est pas Diomaye?
Est-ce que ñu ñaari toog ñu waxtaan jibo doggo?
Non, pourquoi c'est pas Diomaye moo wax, moo war a wax tontu Emmanuel Macron, président de la République? Loolu jaaxalu leen. Pourquoi Diomaye tontuwul kii yam naataangoom? Pourquoi c'est le premier ministre qui le fait? Mais xëy na négocier wuñu génn bi, waaye waxtaane nañ ko, parce que Bassirou Diomaye Faye moom taxaw na ci télé mu ne waxtaane na ak waxtaan na ak kii. Échangé na ak Macron.
Macron.
Mais moom Sonko lu mu ci doon?
En tout cas xaw ma lu mu si doon waaye tontu bi neex na ma.
Il l'a dit en tant que premier ministre. Non, xam nga du affaire u neex. Xam nga lii ne lii sax waru woon nekk.
Bien sûr.
Ils peuvent, mais gis nga coow kuy coow coow bu bari.
Mais baaxul daal, waaye Sonko li mu ko tontu neex na ma.
Non, xam nga li mu ko tontu sax du dëgg. Nee na ko France, ñun bu dul woon tirailleurs sénégalais yi, kon yéen allemand ngeen di làkk. Mais loolu Sonko wax du dëgg. Mais la France a été libérée par les Alliés pour l'histoire. Parce que man bëgguma aussi ñuy sànni ay message ay sénégalais loo xam ne du dëgg.
Mais y compris les tirailleurs aussi quand même. Bu ñu fàtte suñu rôle tirailleurs yi ci deuxième guerre mondiale bi.
Waaw ci non déggoo ma. Non, déggoo ma, lan la ko Sonko wax? Si c'était pas les tirailleurs sénégalais, la France aurait été germanisée.
Ouais.
Man dama lay wax histoire, li histoire def. Man waxuma lay valoriser, man dama lay wax liy dëgg.
Waaw, léegi waxal, léegi waxal.
Information liy dëgg nee na leen. Léegi sénégalais yëpp dinañ xalaat ni tirailleurs sénégalais ñoo tax français yi làkkuñu allemand.
Waaw.
Du dëgg. Moom Sonko premier ministre nee na bu dul woon tirailleurs sénégalais yi, France allemand la ñuy làkk. Waxul woon bu dul woon alliés yi. Te tirailleurs yi bokk ci woon. Wala déggoo li ma wax? Parce que ce sont les alliés. Bu doon tirailleurs sénégalais yi kese, France dañuy ko ne di làkk français. Parce que du ñoom kese. Boo xamee enjeu wu guerre ak li ak comment les alliés se sont arrangés pour se débarrasser de Hitler, boo xamee histoire bi, loolu boo ko déggee da lay choqué. Ñi xam xam nañ li may wax.
Mu ni ñi xam loolu xam nañ li muy wax. Assane daf mel nag mooy seul chroniqueur. Damay bañ a juum nag, moo tax ma ni mooy li ma gis, mooy seul chroniqueur bi ma gis. Lan la?
Ab journaliste lañ wax de.
Alioune Sow fu mu nekk journaliste?
Ah, lañ wax de.
Ah, ci kan moom?
Loolu laa dégg de. Dama koy dégg si nit ñi rek ñaan journaliste la.
Waaw, mais man jëfi chroniqueur laa gis muy def li muy def Walfadjri.
Non, def de lii du def di chroniqueur de.
Ah, Assane, loo koy siisee ci chronique bi?
Lii di jëfi chroniqueur de. Déedéet, chroniqueur da ngaa yaakaar ku jóg doon chroniqueur.
Ah, alaaj dëgg lii doy waar.
Non, chroniqueur gi règlement la bu leer nañ.
Alioune Sow chroniqueur la ngay def. Waaye kon léegi bàyyil ma àggal li may wax kon léegi.
Règlement fu mu ne?
Ma dem journaliste yi rek.
Bëgg cee génne moo tax mu ne ay règlement la. Te règlement intérieur bi sax kan moo ko tëgg ak fu ngeen ko tëggee?
Règlement yi ku koy bind ak fu mu ne kay man la laa bëgg a xam.
Man.
Ah, kon nag de kon Assane moom règlement am ci xolam la de.
Waaw.
Ku mu génn nga génn, ku mu dugal nga dugg, ça dépend ci ni ngay doxalee.
D'accord. Léegi moom mooy seul kon journaliste buy wax bu ma dégg mu ñaawlu lii. Mën naa am nag am na ñu koy ñaawlu te xaw ma ko, mais moom daal am na nu mu tuddee kàddu Ousmane Sonko yi, ban jàngat nga ci def?
Waaw, moom day jàngat na. Wax na it ñi nga xam ne noonu la gis. Nee na Sonko Jomaay nee na wax na ni Jomaay nee na doon na waxtaane mbirum tirailleurs yi, mbirum militaire yi ñu war a delloo moom Macron waxtaan nañ ko. Waxtaan nañ si. Nee na Jomaay wax na ko fii, xam naa ne da koo dégg. Après ak na ko Jomaay expliqué. Mais mënoon naa ngoy si li ma ngoyoon démb rek
Muy lan?
du si am problème. Comme li ma wax ni waxtaane nañ ko ndax ñi ngi ko doon wax mi ngi ko doon dégg. Kii di Macron xamoon na ne ñii buñ faloo sama ñooñ dañuy ñibbi si ndax wax nañ ma ko ma dégg. Bañu waaw ba ñuy laataa ñuy campagne si biir campagne ba buñ faloo ñu ngi koy wax.
Ah, wax nañ ko ci seen campagne.
Kon nag naa leen waajal ñu ñëw. Loolu mënoon naa wax loolu ni kon nag yëgal nañ ko ko. Waaye it beneen bi mu ni Sonko nee na Sénégalais yi képp rong dong keneen bokku si ñoo tax France moom boppam. Mais loolu la Sonko wax.
Man Sonko waxul loolu de. Sonko waxul loolu de. Africain yi la wax.
Non, waaw, moom waxul lool, dañu ko Sénégal képp. Loolu la wedd, loolu la ne ko li nga wax amut, du Sénégal képp.
Ok.
Xaj na nag dafa dégg Sonko ni Sénégal képp a tax France moom boppam. Moom noonu nag loolu la weddi. Léegi nag après xam naa dina xool ba xam li mu weddi ak li mu war a saxal nu mu demee.
Yow loo dégg ci Sonko mu wax ko? Sénégal képp la wax. Sénégal képp la Sonko wax.
Non, Sonko man sax dégguma li mu wax.
Waaw, Sonko di dafa bind texte, mais dañ traité fii daal moo ñoom waxtaanuñ si ñii dañoo war a ñëw ak duñ ñëw ak waxtaanuñ si ba déggoo si kawi kàddu pour mu dem. Ñoom daal ñoo gis ni ñii mënatuñ fee nekk, ñu wax leen waaj leen ngeen dem. Loolu laa dégg si li nga ma sàppoteel. Mais comme que moom nag liir na ko ba weddi ko ba waxit fi mu déggee Jomaay ni leeral ko ni ko waxtaan naa si ak Macron ba pare ba d'accord nañ si maag Macron ba bis sàngam lañ war a dem. Loolu lépp mu dégg ko si Jomaay, xañ na dafa waxtaan ak Jomaay wala mu jël ko interview wala journalam dem waxtaan ak Jomaay, moo tax du neex a weddi.
Journalam bu waxtaan ak Diomaye, loolu kenn dina ko nëbb, Assane.
Ah, moom moo ko wax de.
Journal bu waxtaan ak président Diomaye.
Ah waaw.
Yow ñu naan dañ ko dugal ci ay tiroir nëbb ko.
Ah, moom daal moo ko wax moom en tant que journaliste.
Yow léegi bu ko waxee Assane, xam nga ne nekkoo fi rek pour nit ki wax rek nga ni moo ko wax.
Mais dama ne ab journaliste bu toog Walfadjri, xam nga Walfadjri du télé boo xamante ni Walfadjri du télé caaxaan.
Non, xaar, déglu ma. Waa déglu, dama lay wax yow tamit nag si seen règlement chroniqueur yi. Yow teguñu la fii pour nga ne nit ki moo ko wax, dañ la fee teg pour bu ko nit ki waxee ba pare, yow ñun la sa xalaat lan la.
Waaw, xam nga dama ne bu doon beneen télé dinaa ne dañuy caaxaan, waaye Walfadjri la. Walfadjri ñëpp xam nañ ne télé buy caaxaan. Moom bu toogee daan ne Jomaay nee na président laa wax de, président mu ko sosal ci kaso bi ngay dee.
Waaw.
Ku ko sosal dañ laa war a tëj. Képp ku ni président nee na ñu xool baat boobu président waxu ko yoon dalaa war a woolu. Kon Aliou Sow Ne ni président nee na waxtaan na ak Macron ci mbirum ñii di kii pour ñu dellu.
Moom dañ ne président nee na.
Nee na Sonko génn ni waxtaanuñ ci. Nee na mu ni li Sonko wax amut ci maam ñi nga xamante ni ñoo libéré France, loolu amut, mu weddi ko. Léegi nag xam nga ne en tant que journaliste loolu ñi mu ko sos, ndax bu ko sosee ci kaso bi dañ ko war a tëj, dañ ko war a tëj ba dem caaba jeex. Kon moo tax ma xam ne sosut. Joxe Hélas.
Sosul. Sosul.
Ah, dafa ñemee sosal président. Président kenn du ko sosal, loi bi da ko protéger.
Yow fi mu toll da ngay saraxe Aliou Sow.
Joxe hélas.
Te di Aliou Sow lay saraxe de, yëpp lay tax yëpp ay Walfadjri télé bu ñuy sos, lu ñu fa wax dëgg la yëpp. Fi mu toll nii Aliou Sow na ko leer ni ko Assane sol na ko ci mbedd moom soloon chroniqueur yi. Alaaji, jàngat bi nga def ci Aliou Sow, Aliou nag dafa mel.